Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Mbokk yi, ñu fas yéene ko doore ak fi nga xam ne fa la ñu dooree woon démb, ñu bàyyi woon ko fi démb. Bu ngeen seetlu nag, Assane, wax naa la fi démb, dama koo junj rek dem. Bu ngeen ñëwee da ngeen ko fee romb, ndax atte bi ñëwagul woon, muy mbiru Barthélémy Dias. Garde corps yi, wax naa la ko, bàyyi nañ ci lu toll ci 55, téye nañ ci ab lim boo xam ne ñii 3 at lañ leen tëj, ñii 6 weer, ñii 3 weer. Lañ leen di toppee nag mooy fitnaal ay nit ci campagne bi.
50 ak nangam nañ ci bàyyi.
Ah, xaar xaar, baal ma. Ca noonu seen avocat maître El Hadji Diouf yëkkati nay kàddu sax, nee na dafa mel ni dañoo nar a dem ci ab appel ndax dañoo d'accordul ci àtte bi.
Amul. Kon yoon nan la mën a ñëwee di tëj ay 3 at, ay 2 at, ay 6 weer yoo xam ne kenn du ko tëdd, ay 3 weer yoo xam ne kenn du ko tëdd? Yooyu ñun gëmuñu loolu. Dañuy def appel ndax ñu attewaat lépp ci exception bi ak ci fond bi, parce que atte bi tey ñun dañu am gàcce bu rëy. Mooy ñun daal dañoo doy, dafa doy waar, ndax ay xale yu deful dara 2 weer ci kaso bi, soxna dem leen ñibbi seen kër, dem leen ñibbi. Ay sursis yoo xam ne ñun amul benn preuve bu tax ñu war leen sax téye benn bis. Am nañ lu ñuy metti lool ginnaaw ñu am ko ci dee, koo xam ne bàyyi mi dee na ci, ginnaaw xale yi toog ci prison bi sonn, te duñu ay bandi, duñu ay rekkati nit, dañ doon campagne di bëggee élection yi nekk war a jaar ci yoon, ñu leen déedéet, da ngeen taxaw, il faut ñu toroxal leen, il faut ñu gàccee leen, il faut ñu duma leen. Loolu nag metti nañu lool.
Maître El Hadji Diouf la, mooy avocat wu ñooñi. Assane, kàddu yi la yëkkati.
Waaw, am na solo. Xanaa massawu leen rek bu baax a baax ñooñu nga xamante ni arrêté nañu leen. Ñiñ ci bàyyeet dañoo wax ni defuñu dara.
Ñu ci bàyyi. Mahasa ñu def leen dara.
Maam ñiñ bàyyi quoi, da nga ne.
Waaw, kuñ bàyyi kay defoo dara, Assane.
Ah, léegi ñooñu moom buñ leen téyee ba nëgëni si ñu bàyyi leen deful dara, xanaa dañ leen di dàmp.
Waaw, loolu da nga koy jàngat.
Waaw, ndax it loolu wax dëgg Yàlla war nañoo am ay matukaay yoo xamante ni nit ki boo ko arrêté war ngaa mën a taxaw ci ay mbiram lijjanti ko. Mais téye nit ki nga tëj ko lu mat 2 weer wala nga tëj ko lu mat 3 weer wala nga tëj ko lu mat nangam daal di koy tijji ni ko defoo dara, wax dëgg Yàlla war naa am ndàmpaay boo xamante ni war nañ koy teg ñoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tëj. Te xam ne defuñu dara ñu baleen, war nañu am ndàmpaay ak massaw bu méttee métti, ndax tëjit nit dafa metti. Jàpp nit ki tëj ko mu tëdd bay bëgg a dee nga tijji ko ne ko defoo dara, loolu mu wax dëgg Yàlla war nañ si jëlaat ay matukaay bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi it, li ñu tëj ñee di 3 at, wax dëgg Yàlla li ñu mën di def dañoo tolloon si jamonoy campagne, te campagne it ñëpp xam nañu ni muy doyee waar. Amul benn cortège booy kar bu yoruti ngànnaay, cortège yëpp ay yore ngànnaay taxaw, nga xamante ni boo déggee ñu ni diwa ngi ñëw sax da ngay daw nëbbutu ji. Kooku nag bu fekkee ni am na accident am na, wax dëgg Yàlla mënoon nañ leen a corriger si ay weer, mais 3 at moom.
Li ñu gis du accident de.
Du accident. Lu mu doon?
Fekk nit sa biir place, nga caw ko jaasi. Loolu moom du accident.
Loolu accident la.
Accident.
Waaw.
Ah, kon xëy na maa xamul accident. Waaye daal dàq nit ba mu dugg ci place, nga fekk ko fa caw koy jaasi.
Non.
Loolu moom accident daal mën naa gëm. Ngeen dajee doon xeex loxo ak loxo, leneen jóge ca gaañ ko lu bokkul ca xeex ba, waaye yor jaasi dàq nit ba mu dugg fenn nga fekk ko fa caw ko.
Maanaam nit nekk ci buntu palaasam, nga romb ko, ngeen joxalante ay kàddu, problème am, ngeen xeex.
Non, ñoom Sonko lañ doon wax. Sonko lañ doon yuuxu.
Waaw, loolu la ñu wax. Sonko.
Ah, Gëmoo ko? Gëmoo ko?
Non, problème la rek boo xamante ni fekki wuñ ko, mais ñi nga xam ne ñooy yoon ñoom.
Laay boo ko nga ma de.
Gëstu nañ ba xam lan moo ca nekk. Ñi ñu daan war nañ leen a daan, ndax jàpp nañ ni yoon noonu lay liggéey. Mais si daan gi laa si 3 at yi mënoon nañ ko gën a wayefal. Xañ na maître El Hadj Diouf bu defee appel si 3 at yi lay def appel pour ñu dindiwaat ko, tëj leen ay weer ak yooyu. Bu ko defee bu ñu leen tëjee 2 mois, bu fekkee 2 mois jot nañ koo tëdd, ñu mën leen a bàyyi ñu dem. En tout cas daal ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, ndax metti na trop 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 trop. Néewaana ay élection am te problème yu mel ni amul Sénégal. Élection yi fi am rek problème yu mel ni am na.
Corrigé bi baax na pour mu bañatee am.
Waaw, mais at yi, 3 at yi il faut mu def appel. 3 at yi ñu jéem ko wàññi ba mu doon ay weer.
Ba mu weer.
Waaw, bu fekkoon ni sax tëj nañ leen ay un mois, daal leen di alamaan loo xamante ni dañ ko mën a jox ñi nga xam ne gaañu nañ ci, loolu mën naa nekk. Mais 3 at moom xaw naa metti lool lool lool. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
D'accord, mi ngi noonu Alaaji. Mbir mi ñu fi borosoon dem bàyyi ko fi, atte bi mujj naa daanu. Maître El Hadji Diouf nag moom jàpp na ni teguwul ci yoon, danañ defaat appel. Waaye bàyyi nañ ci daal 55 ñu dem ñibbi seeni kër.
Waaw, ñun de àddina ñun war nañu xoolaat lan lañ bëgg ak nuñ ko bëggee, parce que defe naa ni bi vidéo yi di daw, Assane toog na fii, ñu toog fii ñun ñëpp, daan ne lii de yoon war na cee wax.
Waaw moom.
Tey jii yoon wax ji ñu ne ah ni ci yoon waxee.
Waaw, day na waar de.
C'est que il faut ñu xam lan lañ bëgg.
Waaw wallaay.
Peut-être ça il faut ñu xam lan
lan lañu bëgg. Waaw, vraiment mucc jafe na de.
Da ngay gis nit mu def naka sudut noonu, nga ne yoon war naa wax ci lii parce que lii ëpp na. Mais léegi yoon wax ci nga ne ah déedéet.
Ni mu ci waxee.
Moom tamit moom wax dëgg fa Yàlla. Donc il faut que ñu xool lan lañ bëgg. Xam nga boo gisee dañ la wax ne la ñii dañ leen a tëj lii, ñii ñu tëj leen lii, ñii ñu tëj leen lii.
Ñii ñu bàyyi Waaw.
ne leen dem leen ñibbi. Kon yamuñu ña àndoon, yamuñu la ñu def. Ay preuve dafa wane ni am na ci ñoo xam ni def nañ, jéggi nañ yëf yi. Xam nga moo tax ma ne la gars yi bu ñu àndee di def ay jéego, dañu war a sóoraale vidéo yi.
Waaye.
Parce que nit ñi dañuy filmer. Am na ñoo xamante ni lañ leen teg seeni vidéo moo ko wane. Comprendre nga? Ñu nekk ci action def lenn li, mais ña nga xamante ni bii gisuñu leen ñu def yenn yi, nee nañ leen yéen dem leen ngeen dem seen yoon. Xanaa loolu moo lay wan ne la, parce que bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañ bokkuñu même li ñu def, moo waral yëf yi soppeeku, ñii ne leen sursis, ñii ne leen lii, ñii ne leen lii. Donc loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Léegi xam nga bu njëkk ba boo ñëwee ñu ne nañu déglu avocat bi mu wax. Avocat bi bu waxee day wax li yoon maye ak li yoon nangu. Mais déglu nga maître El Hadji Diouf mu wax. Wax na peine bi.
Waaw.
Léegi moom lan la wax loo xamante ni bii rek wan na leen ne yor na argument bu mu mën a défendre ñi mu doon défendre.
Appel bi.
Appel kay du argument, Assane.
Argument laa wax.
Appel mooy
boo xamante ni bii xam nga daan yi diis na. Limal nañu daan yépp.
Bari tappale.
Mais lan la teg ci taabal ji loo xamante ni bii moo ñuy wan nañu kii kat lii mu bëgg sax dem appel.
Yow Alaaji Maître daa mas a teg dara ci taabal.
lii la war a wax.
Non, nee na ñoom ñëpp ànd lu tax ñu bàyyi ñii téye ñii bàyyi
Maître kat day yuuxu rek.
Waaw mais ñoo loolu wax nañ ko mooy li ma la expliqué nii.
ñii.
Maître kat Assane.
Loolu wax nañ ko.
Alaaji maître ko ma a gis ma yore
Parce que li tax ñu téye ñi dafa am ñoo xam ne dafa am ay vidéo yu ñu leen gis ñu nekk en action. Comprendre?
Nee na accident la.
Waaw, moom mën naa tuddee lu ne accident. Kii nag mooy Assane.
Dëgg Yàlla, nit dem ci kër mu ni accident la.
Xam nga Assane ñaari mbir la.
Waaw.
Li la sa waay waxoon rek loolu la Assane.
Muy Waaw.
Tey day ñëw ne ca kaw. Ba kenn du ko seen. Nan la ilaha illallah.
Saa yi ngay naaw.
Tey mu ñëw ne ci suuf ba kenn du ko gis. C'est que Assane amul digg dëwam.
Maanaam day ne ca kaw, day kawe lool. Wala mu ne ci kenn.
Waaw, parce que nee na Pourtant nag alaaj junjoon nañu ko de.
Assane amul ay diggu dóomu. Ñaari extrémité la nekk. Maanaam soit day nekk ca kaw bañ ne wopp sawaay yeew, wala ñu ne non, sawaay nag vraiment nag moo tax di ko yëkkati, dañuy xëy bis rek daal di ah non, sawaay nag.
Junjoon nañu ko de. Saa day caaxaan.
Ah non, sawaay day caaxaan.
Nee na ay caaxaan day dem ak a ñëw.
Waaw.
Nee na amul kenn koo xam ñàkki caaxaan, caaxaan day dem ak a ñëw.
Loolu Loolu moom kooku moom Kooku moom mooy Assane, mais li neex mooy c'est que Sénégalais yi accepté nañ ko.
Away lii caaxaan dëgg la. jaasi mu naan. Waaw.
Accepté nañ ko ci.
Maanaam day sujet bi day wax ñu ne ko waxoo fi dara.
Tey nga wax li Waaw.
Na jóg fii de. Manipulateur la.
Waaw.
Mu waxaat ñu ne Assane oh.
Gars yi dañoo xëy rek génne vidéo ba. Mu naan waaw, booy Pastef yi xajuñ ci kenn, booy kii bi soo ko waxee ne day wax.
Ñu taf ci ba pare ñu taf ci Sonko
Waaw, daa da koy kii di nga génn leeral.
Boo yeggee ku jàpp moom 24 heures da nga génn leeral moom.
Xam nga kooku nag, kooku moom mooy Assane. Assane moom daanaan la.
Mën naa tudde li accident.
Waaw, mais en tout cas li nga xamante ni bii mooy li am. Daal defe naa ni gis nañ ko. Waaw, waaye léegi nag, mais nag dafa am loo xam ni Ousmane Sonko daf ko fi waxoon.
Mooy.
Maanaam bi ñuy jàpp booy yi, mu ne ñii ñuy jàpp defuñu dara, lii yëpp man man nañ ma ñëw man jàpp.
Daa
Mu wax loolu.
Daa assumé responsabilité waaye.
Bart nag jàpp naa ni lii bu amee, moom dafa waroon a taxaw assumer, comme que nee nañ day wax. Jàpp naa ni buy wax dana wane ni kat lépp lu xew moom moomu la, te jàpp naa ni war na wax ni
Maanaam
Àtte nañ ba pare.
Déedéet, waaw, mais c'est que daan yi ñu teg.
Wax ji la Day wax, xam nga day wax.
Daan nee na day wax.
Dama ne àtte nañ ba pare fi mu nii bu waxee dara.
Waaw. Mais mën na mën parce que mën na wax ne moom, parce que taxawoon na fële ne moom mooy le seul responsable, na dëggalaat boppam ci wax jooju.
Waaye nii même bu ko waxaatee dara.
Waaw.
Ni maa santaane maa.
Waaw, na parce que
Même bu ne woon du ñee, bu ne woon du ñee mën a sax du tax yoon wax ko dara. Ndax àtte nañ ba pare.
Waaw, léegi loolu ñu loolu après yoon ay tax ñu xam nga yow moom say mbir moom du ma ci dugg. Waaw, moo tax Déet, du ma ko topp.
Topp ko rek. Xam nga sànq toppoon
Xam nga moom bu ko neexee xuus ci yoon wax ci lu ko neex, loolu mooma. Man moom du ma ci dugg, dégg nga, mu ne ma waaye la yoon moom bu demee nii nii lay demee.
Waaw, yow topp ko rek.
Waaw, loolu moom comme moom moo peeg yoon, nañ ko bàyyeeg yoon, waaw.
Macha Allah.
Loolu.
Kon mi ngi noonu, dana wax tey, xam naa ni tey moom yaakaar naa du wax ay nekk leen ak man, xam ngeen ma xamante nañ, maag yéen xamante nañ, du yomb affaire bi, duñ ko bàyyi noonu. Xam naa du wax yooyu tey, dina indi lu dëgër këcc ba assumer ay responsabilités am ci lii xew.